Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu toogal nag mooy Caatu Yaraax, muy champion nekk fii ci diggante Yaraax ak Alaaji Paate, Kër Massar ak li ko wër. Boole na si sax Bawol. Xam naa ne fi mu ne nii moom coowal Bawol Bawol li dina commencé, parce que mi ngi ko doon wax débuté kalaaf bi ba tey, mu naan Bawol Bawol la. Tey nag daje naa Njaay Tin. Ah, kon ñaari Bawol Bawol yi ñoo war a jàkkaarloo. Xam naa Njaay Tin nag dina tontu si loolu. Mu jëm nag troisième journée kalaaf bi. Yaakaar naa ne bëri na ñaari combat, am si ndam, marqué 6 points, war a dëgmal digganteem ak Njaay Tin, war a confirmer 9 points, wala Njaay Tin da ko ciy bàyyi wala du ko ci bàyyi. Loolu dimanche lay leer, incha Allah. Caat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi ñu la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Saana ilaahi bil munaajaati. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp bu baax a baax, di wax ne Yàlla jàmm sax ci Sénégal. Di la nuyu Modou Anta, di la dalal fii ci Dërëm Fitness, muy salle bi ma fekk fii laay faral defee émission yu bare bari. Di gërëm borom salle bi bu baax a baax, muy Ibulaay, moom borom baax la, ak coach yi fi nekk, ku ci mel ni coach Wose, coach Idi, xam nga, ak général yi fi nekk, ku ci mel ni ñoom Jeena ñee toog ak Ummi ak ñoom Yacine Madium, xam nga, ak gars yi mooy fekk ci salle bi yëpp, ah, ñoom Ceeboo, suma gars yi. Bëgg naa ñëpp vraiment, di la dalal bu baax a baax. Waaw.
Ani Weuz?
Weuz maa ngi ko bàyyi mu ngi dallu, ndax dama koy sonal, xam nga rek, ngoon maa bi moom dañuy def ay séances yu bari, moo tax suba gi dama koy bàyyi mu dallu, man maa ngi xëy dem entraînement suba gi, waaw.
Ok, coach Weuz gisuma ko tey de.
Coach Weuz, waaw, dafa génn rek, dafa bougé, waaw.
Ok, ñu jublu ci liste bi. Xam nga comme moom ngeen gën a bëgg, ñu doog a ñëw ci combat bi nag.
Waaw, xam nga rek, làmb moom dafa métti. Da cee bokk, ndax boo xoolee sax bariwul, mais que mënu cee ñàkk, parce que tey bu fekkee ñëpp nga nar a tudd rek, sama mémoire atanul loolu, mënu maa tudd ñëpp. Ñi may topp stade ñëpp, mënu maa tudd seen tur yi, te ku ma ci gis xam la. Te ñi dagg ticket sax di la ñëw stade, di rayande seen, xam nga, di dagg seen yaram, maanaam ñooñu kenn mënu leen a fay. Nit dina la jàppale nag, dëgg la, toog fi mu toog jàppale la nga dem. Mais ñi nga xam ne rawatina fans yi nga xam ne ñooy jugee bàyyee ko fu nekk, fans Caatu Yaraax yi dañuy jugee fu nekk. Yow gis nga bi passé États-Unis sax, ay boy ñoo dagg billet, jël vol ñëw pour seetaan sama combat ak Caatu Yoff bi passé. Xam nga, kon maanaam mbër mi du lu ndaw, parce que ñu ngi koy supporté bu fu nekk. États-Unis dañuy ñëw suma làmb, Espagne, waa diaspora bi tamit, gis nga ni ñuy li ñuy daj ci commentaire yi, ñoom Serigne Ndiour duñ noppalu. Waaw, duñ noppalu. Waaw, doomu ndey Looso, waaw, moom daanaan la, dafa xam làmb nag te dafa mën analyser làmb. Waa Maroc, xoolal li ñuy daj. Di wax na état Sénégal nañ gën a jàppale doomu Maroc yi, parce que doomu Maroc boo xamee ne boo ko tëjee, ku mu bokkal sant rek moo ko mën a seeti. Te naar yi bu ñu lay àttee moom, mën nañ jekk saar yi ne la fëgg nañ la 10 at wala 20 at, boo amul jàppale fa ngay yàgg. Bari na ñoo xamee ne ñun bu ñu juddugul ba tey ñun ci kasu Maroc yi génnaguñu. Métti na trop vraiment. Na leen état Sénégal ma kii kay, am na am mbëru Sénégal yoo xam ne sax dañoo nekk Maroc, dañ leen tëj foofu ci kaso yi. Xam naa ci ay mbër yu bari yoo xam ne dañ leen tëj ci kaso Maroc yi ba léegi dañ naan mbër yi fa lañ nekk. Wala yenn saa yi ngis ñoo xam ne seeni doom dañoo réer, ñu naan ci gaalu sàngam la demoon, gaalu 2007 la demoon wala gaalu 2006, fekk naar yi ñoo leen jàpp, bloqué leen ci kaso Maroc yi ba léegi mënuñoo génn. Xam nga, vraiment di gërëm tamit vraiment ñi nga xamee ne dañuy sonn ci man. Non, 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 recto verso la, moom la tubaab naan kanam ak ginnaaw. Voilà, léegi ku ci mel ni Mohamed Dramé, xam naa ne moom ci émission bi faw ma woo ko, parce que daa bëgg jënd ay bloc. Waaw, mu ne am mu ne mu daan bu toogee rek woo ma, ma dugg ci ligne bi, parce que dafa ma proposé loolu, parce que bëgg jàpp ci ticket yi, bëgg jëndal doomu Yaraax ay billets. Te loolu dafa neex. Vraiment, léegi après ñu dugal ko nii ci ligne bi. Vraiment, maire de la commune de Hann Bel-Air, monsieur Babacar Mbengue, waaw, di wax ne ñu ngi lay jox respect, di la jox cër bi, di la woo suñu làmb nga jàpp ci bu baax a baax, di la wax ne jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla, soxla nañ seen ndimbal trop trop trop. Waaw, li may wax saa su nekk rek, kalaaf bi du lu ndaw, te kalaaf bu neexee nii gëj na am Sénégal, rawatina gox bu nekk benn mbëri fa bàyyeekoo. Kon ku ci nekk ñi nga yaakaar mooy say autorités yi nekk sa dëkk. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni monsieur Ousmane Faye tamit yàgg nañoo jàppale. Ousmane Faye borom baax la, day jàppale, day def social ci lu bëree bëri. Ousmane Faye, ñu ngi lay tàllal loxo di la wax ne nga ñëw jàppale ñu suñu làmb bu baax a baax a baax. Mën nga ko kaay jàppale ñu bu baax, on est ensemble, ay frères lañ, ñu ñoo far, xamante nañ bu baax nag. Ousseynou Diallo moom it indi na soutien, dina ñëw, neen dina jënd ay bolok moom tamit. Ousseynou Diallo, président mouvement MCA Jëf, moom aussi tamit neen dina ci jàpp bu baax, dina jënd ay bolok. Ku ci mel ni Dalay Wade, Dalay Wade, président Dalay Wade, moom tamit wax dëgg Yàlla day taxaw zone 7A bi ba zone 7C bi. Dalay Wade bu baax, maa ngi lay gërëm sax, sama làmb nag da ci jàpp, kon maa ngi lay sant bu baax Dalay Wade, di la gërëm. Ku ci mel ni Mondour, Modou Ndour tamit maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Waaw, Serigne Diour, comme ni ma ko waxee, waa diaspora bi, Waa Bawol tamit maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Vraiment waa Bawol yëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji, parce que ñun seeni doom lañu. Kon ñaan leen jàmm ci ñaar ñëpp, rawatina Caatu Yaraax la mu fa am bari na trop. Waa Mexey tamit woo naa leen bu baax, waa Mexey, waa Bambey, Bambey taax, Bambey séeréer, waa Altu Nangal ma ñëpp woo naa leen. Xam nga waa Lambay woo naa leen, ba ci Refan ga ca Njaay tin dëkk woo naa leen ñoom ñëpp.
Fi nga wax yëpp.
Mais Refan, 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 lu tax du ma leen woo? Dama fa am ay mbokk yu bari. Refan dama fa am ay mbokk yu baree baree bari, am fa ay fans ñu ma xam ne dañuy supporter Caatu Yaraax biir Refan, barke alxuraan. Lambay, Mexey, Touba Toul, Kaba, Lulub, Ndereb, yaa ngi dégg, ba nangal ma ba Ngoxoj, maanaam ña ma fay supporter dañoo bari trop, xam nga. Kon tey dinaa leen woo ci làmb ji. Waaw, waa Bawol, Diofior, Joal, Casamance, waa Kolda, waa Fatick, waa Louga, waa Ndar, waa Waalo, Kolobaan gi tamit ba Médina, waa Kolobaan yëpp maa ngi leen di woo ci làmb ji, di leen wax ñoom ñëpp ñu jàpp ci Kolobaan, Médina bi yëpp. Waa Ndengeleer, non bariwul Ndengeleer, waa Boof, Diouroup ba Bikol. Léegi lii ñetti tur la xanaa moo gën, après ñu waxtaanee ko. Waaw, léegi kii suma grand Bara Gueye, suma grand Bara Gueye bu Port, Saliou Gueye, Saliou rakam la, Saliou Gueye, Saliou Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye tamit maa ngi koy woo, grand Mami Gueye maa ngi lay woo ci làmb ji, Ramdan bu Cité, waaw, Fallou Ramdan, waaw, Serigne Sëñ Kala, Serigne Cheikh Ndigal Kala maa ngi lay woo, waaw, fukki penc ak ñaar yëpp, Yaraax, Caaroy, Barñi, fépp fu lébu nekk rek maa ngi lay woo, xam nga, Yoof ñëpp maa ngi lay woo, waaw. Staffu Caatu Yaraax bi nag bàyyiwuma kenn, waa staffu Caatu Yaraax bi ku ci mel ni ñoom Basirou Ndiaye, ñoom Amadou Guissé, ñoom Sadam, gars yi nga fay fekk noonu, ñoom Aliou Balde, ñoom Pape Diouf, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ak booy mafia Ndiaye loo bi, ah, 100% Yaraax. Gis nga Wës Jàmbaar li muy daj ci Caatu Yaraax saa su nekk entraînement yi, Wës Jàmbaar, Loso, bébé Ama, ñoom Bougane, Moussa Ndoye, ñu ngi koy xaar ci entraînement yi, incha Allah léegi mu ñëw. Écurie Yaraax yëpp bégg naa leen. Yaa xam Bawal maa ngi koy félicité, sama frère la, démb moo doon bëri daan bu caaro yi, sama frère la. Waaw, ok, di félicité bu baax yaa xam Bawal, mafia Ndiaye Lo bi comme ni ma ko waxee. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne le 2 yàggul, dimanche la ci kàttanu Yàlla. Mara yi may ñaanal, maa Abdou maa ngi lay béggee bu baax a baax, maa Abdou borom parcelle bégg naa la, Fallou Sila maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Képp kuy sonn ci Caatu Yaraax rek, mara yëpp mënu ma tudd seen tur, xam nga, maa ngi leen di béggee. Moo daan tamit mara yi la boo ko dee daf may ñaanal de, moo daan mi daf may ñaanal, daf may jox ay bagages. Maa ngi lay ñaanal bu waaw, maa ngi lay gërëm bu baax moo daan ta noonu la demee nag.
Confrontation direct, ñu dugg ci adversaire bi, Ndiaye Tine. Seen combat yàgg nañ koo dox, am naa ci ay écho yu leer ci yow mii la doon tage. Tey nag kalaaf boole na leen. Dimanche force da ngeen di bëri.
Dimanche bu neexee suñu borom. Waaw, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ndax làmb moom doon na loo xam ne kenn mënu ko waat. Ndax bañ ne reeni ñàmbi la rek lañ xam ne doon na mbir moo xam ne waa kenn xamul fu muy demee daal. Ndax Ndiaye Tine tamit je le respecte beaucoup. Dafa nekk adversaire boo xamee ne adversaire bu ma jox cër la. Man làmb ji làmb ju mu bëgg la. Ndax Ndiaye Tine dafa bëgg làmb. Bu nekkee ci biir géew day bëgg làmb. Loolu nag mbëri ñoo xam li may wax. Waaw, non, dama xam li may wax. Man mosuma minimiser adversaire sama début làmb yëpp, ça dépend ci adversaire bi rek. Mais man champion laay bëreel. Waaw, mais moom it mu nekk mbër moo xamee ne tamit na waaj bu baax, ndax am na combat. Ndax làmb joo xamee ne ay at nga ko bëgg. Mu jaral la nga daan jógee Refane di ñëw Ndakaaru. Avance bi yàqu, mu jaral la nga woo site internet yi kaas bay jooy delluwaat. Def lu ne ci làmb ji, xam nga. Kon bu ñëwee jàppal ne làmb ji nga doon xaar mu ngi nii. Loo mën na nga ko waaj.
Nga ne nga waaj bu baax ndax làmb ji lim la jaral lim.
Lim la jaraloon. Lim la jaraloon. Mais nag bu ko yanu de, làmb kenn du ko yanu. Caatu Yaraax ngay am, Caatu Yaraax ci biir géew moom kenn mënu koo calculer. Kenn mënu ko, non, man kenn mënu maa calculer.
Ñi lay jiñ benn kele nag kon.
Kenn mënu maa calculer. Waa ñooñu ndeysaan, man damay toog nga togg benn kele ba mu ñor. Di ko défendre sa bopp, yaakaar ne boobu laay andi, ma ñëw daanee la ko mu yomb trop. Xam nga, kon loolu ci suñu borom la. Di ko wax ne sëñ bi waajal bu baax a baax. Mbër bu yaru la nag, moo tax mënu ma ko dépassé. Mais yaa waajal bu baax, xam ne am nga làmb. Incha Allahu rabbi, comme ni ma koy waxee rek, je ne perds jamais. Je gagne ou j'apprends. Damay ñëw jëli li ma moom ci kàttanu suñu borom. Le deux maa ko fa am ci biir géew gi. Aj loxo yi, ndengeñ bopp bi, suul tànk yi, seex président bi rek jox la ko. Beneen làmb ngay gis ci kàttanu suñu borom.
Combat bi bakkan ci biir géew la wala parce que mooy combat bi.
Maag moom suñu làmb mooy dàq ci kalaf bi. Ci li ma dala bëre ci kalaf bi yëpp, làmb ji moo ci gën a neex.
Ndax lan?
Xam la moo tax? Dama koy jëli.
Moom Ndiaye.
Bëreek moom bëre bu neex. Njaay, dama koy jëli bëreek moom bëre bu neex. Ndax xam naa ne moom, xam naa ne wax jee fi nekk rek, mais du xeex. Ndax da fii jamono ji Modou Lo sax bu ma doon bëreek moom, dañ naan ko Caatu Yaraax sa tànk yi la jëm. Même Modou Lo bu ma doon bëreek moom, dañ naan ko Caatu Yaraax sa tànk yi la jëm.
Lan moo tax nga ne du xeex? Ndiaye Tine durant carrière am bépp mësul teggi xeex.
Njaay, balaa moo xeex ak mbër dalaa kor.
Dalaa kor.
Bu jàppul du xeex.
Waxati nga de.
Waaw, te xam nga Caatu Yaraax moom booy jéem a xeex ak moom.
Bu jàppul du xeex.
Waaw, dëgg Yàlla.
Mais door na mbër te jàpp ko.
Waaw, loolu mais dóor yooyu ñorul tamit, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, dóor bi ñorul de.
Kon mënu laa toucher ci xeex saa mu jàpp.
Mën na ma toucher parce que mbër la.
Ok.
Champion la, mën na ma toucher. Mais wax dëgg Yàlla, su ma suivre moom lu muy xeex, waxuma ne koom du ma dal de. Mais mën na ma bañ a gis.
Mën na laa bañ a gis.
Non, parce que làmb la. Te làmb dafa doy waar. Waajal daal mbër, làmb yëfu jinne la de. Yëfu jinne bu ñu ko waxee nag, nekkul lépp dañ ko jël wéer ko ci mystique. Am na de, ñun dañuy dox mystique comme ni ngeen koy doxee ci làmb, ànd ak suñu mbokk. Mais barke Alxuraan, nit loo liggéeyul doo ko fa fekk. Mbër loo liggéeyul lu nekk doo ko fekk ci biir géew gi. Wax jee fi ne rek, mais loo liggéeyul mënoo ko fekk ci biir géew gi. Waajal bu baax. Gis nga entraînement yi, chaque jour yaa ngi may seetaan, man xam naa loolu. Maa ngi entraîné de.
Est-ce que am na sa jot balay
Maa ngi ànd ak dof yi, ñoom wës jàmbaar. Maa ngi ànd ak dof yi di liggéey lu tar, di liggéey lu métti. Yaa ko waral nag la dëgg ci kàttanu Yàlla nga ñëw samp tànk yi, nengeñ bopp bi. Xam nga, bu ci yaa xam di dara, maa yow ñu ko la dalal. Boo ci yaa xam diwul dara nag, yaa xam diwuma ci dara. Ndax damaa ñëw pour marquer 9 points. Bu yaa xam diwul làmb ji moom, man yaa xam diwuma làmb ji, comme ni mu ko doon waxee keroog Lutte TV. Incha Allahu rabbi, waaw.
Kon yow, bu ma la déggee, sa combat yi ni mu doon gaawee bii bokku ci de.
Waaw, làmb nekkul ci man lay gaawee, ça dépend ci adversaire bi. Xam nga sama làmb ji passé, il faut mu gaaw parce que ni mu demee la. Xam nga kee daa ñoon bëgg maa lekk, xam nga rek gan gi moom dafa xaw a sadik.
Sama xarit.
Waaw, noonu la demee nag. Poutine, maa ngi koy nuyu passage parce que ku baax la ndeysaan. Vraiment borom baax la quoi. Waaw, noonu la demee nag.
Ok, mais Caatu Yaraax, man du ma ne bett, mais da nga bett amateur yi. Man du ma waxee sama côté quoi, parce que man a yow ca Iba Mar la woon ba tey. Mais da nga bett amateur yu bëri ci kalaaf bi, parce que bi nga ciy dugg, taj bi affiche bi wàccee rek, man xam naa nit ñu bëri ñu ne amoo ci sens, da nga fay jóge jële fay defet. Tey fi mu ne nii dem na ba ñi doon wax naan amoo ci sens, communication yi sensé waat nan ban naan booy bi mën naa jël kalaaf bi. Loolu lan moo la ko may?
Waaw, comme li ma doon wax rek, suñu borom dane laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Pexe bu sotti suñu borom la neex. Ñoom seeni pexe moo sottiwul rek, suñu borom moo indi ay pexem. Loolu kese la, parce que ñun mënuñu dara, ay ndaw lañ. Man ba kalaaf bi taxawee, yaqin laa ci am. Mënoon naa ñàkk ñaar yëpp, Yàlla suñu borom moo ñëw dimbali ma ma am ñaar yëpp. Que ñoom it samay morom lañ, mënoon nañ ñëw am ñaar yëpp mu leer. Làmb chance la quoi. Liggéey ci la bokk tamit. Di profité di nuyu waa Waalo, fàttewuma leen, Waalo Waalo yëpp maa ngi leen di nuyu. Waalo Waalo yëpp maa ngi leen di nuyu.
Léegi nga woote.
Waaw, wax dëgg Yàlla, vraiment waa Ndar tamit bàyyiwuma leen ginnaaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Ok.
Waaw.
Ok, mën nañu xaar le jour si nga confirmer sa 9 points te dara du ci am, parce que kalaaf bi instant yi ba tey cool yi bari na. Pour l'instant yaa ngi ci 6, Ndiaye mi ngi ci 3, Caatu kii nu mu tuddati, Caatu Yoff mi ngi ci 3, Gamou Gueye moo nekk ci 0 point. À tout moment tey seen combat mën naa yàgg, mën ngaa daan, mun na la daan, même calcul mën naa dem ba génne la ci kalaaf bi.
Waa làmb ji mën na jël temps loolu, parce que làmb la, parce que man mënu ma waat ci ay secondes, déedéet, parce que suñu borom moo xam li xew demee. Man mbër laa rek, te moom it mbër la, mën na tee làmb ji bu ko neexee. Waaw, mais man li ma gëm du defet. Dama gëm ne damay ñëw daan ko ci kàttanu suñu borom. Dama gëm ne damay ñëw daan ko, parce que vainqueur moom li ngay gëm mooy da ngay uti. Te ngay uti yaakaar nga am quoi. Du ma wax ne da day demee neneen, non, Ndiaye dama koy daan ci kàttanu Yàlla, may toog ci kawam, incha Allah rabi.
Ok, lan moo tax fi mu ne nii, macha Allah, nga wàcce sa bopp combat, mais moom pour l'instant buy ñëw day yenn combat bi te yaa ngi ko koy bëgg a yenn?
Waaw, xam nga rek day ñaan Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq. Communication yi di changer. Parce que mooy li ma la wax, mën nga xam làmb, nit mën nga xam làmb, mais bañ waxee ne làmb reenu ñàmbi la, moo tax yenn reporters yi waruñoo wat ci làmb ne non, nii lay demee. Waaw, parce que xam nga rek man damay ñëw changer morphologiquement état, indi ci làmb loo xam ne sama borom du ma ëpp doole. Soo ma daanee rek suñu borom la neex. Te mooy li ma wax rek, Ndiaye moom mbër la boo xamee ne ndaanaan la, parce que buñ ko xeeb nag, champion la de. Waaw, mais mooy li ma wax rek, parce que tey ci kàttanu Yàlla man gëm naa ne moom mënumaa ëpp doole, mënumaa dàq xeex, mënumaa dàq bëre. Déedéet, ñett yooyu mënuma ci dàq dara. Làmb laa lay wax. Mais Damay ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam. Parce que mbër la, champion la, mais damay ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ma ci kawam.
Ok.
Waaw.
Ok, am na solo Thiat. Yaakaar naa ne liñ ñu mayen ci waxtu jeex na tàkk, mais nag gis nañ bii passé sa contre Thiat Yoff nga indi mobilisation bu takku. Cette fois-ci mën nañu xaar nga tripler loolu, parce que làmb tamit foofu la toll. Te biñ lay dugal ci classe bi, makan bi ma woowee di ma wax, dama ne ko ah booy boobu de man depuis ma xam ko Iba Mar ba tey, macha Allah, mobilisation moom wóor na ma, parce que boole woon naa ko ak Jax mu koy tëgg. Est-ce que mën nañu xaar nga indi fa mobilisation bu takkoo takku, Thiat?
Mouranda, est-ce que xam nga ne làmb ji ku am mbooloo amul, kuñ jàppale moo am.
Ok.
Gis nga mbër loo saf-saf xorom, buñ jëndul say bolok doo ànd ak kenn. Te gis nga booy yi nga xamee ne dañuy bëri di mobiliser yëpp, muy ñun ak suñu morom yëpp, dañuy man damay sacrifié wu. Man sama classe bi ba mu commencé ak léegi du 100 franc boo xamee ne indi naa ko comme retour. Kalaaf bi ba mu taxawee ak léegi du 100 franc boo xamee ne kalaaf bi ba mu taxawee ak léegi indi naa ko comme retour ci 100 franc. Lépp ay bolok laa koy jëlee ci sama xaalis bopp. Su ma paree ay bor laay desee. Ba kalaaf bi taxawee ba léegi ci ay bor laa nekk. Billaay walaay taalaay, aw ma benn jàppale. Kii di kii nag ma may oo nii mooy Mohamed Dramé. Ahmed. Waaw Ahmed, yaa ngi en direct nii ci Gaston Production.
Bett na ma de.
Waaw, noonu la demee nag. Xam nga ma ne xaaral moo daan comme yow moom gars da nga amoon décision ci mbër yi.
Dëgg la.
Ñu gis ne mbëru Yaraax yëpp yaa ngi leen di jàppale, ku ci am combat yaa ngi jënd ay 10 bloc di leen jox, kon ni nga ko defee ci comme bébé Ama, def ko ci Caatu Yaraax yee passé, def ko ci ñëpp. Cette fois ci ma ne naa la dugal ci ligne bi rek nga décider, incha Allah rabi, comme gars yi moom dañuy jënd ay bloc. Ñu wax rek incha Allah nga proposé ñu, incha Allah yaa ngi nii ci micro bi.
Ah Thiat, tàggoo maa ngi si jàmm, yow bett na ma.
Mohamed Dramé.
Oui.
Waaw, noonu la demee, mais nag ñu ngi lay féliciter ci disponibilité bi, parce que bari na si kilifa yoo xam ne boo leen wooyee doo leen jot.
Dëgg la, dëgg la.
Pas déranger la ñuy dóor wala merci de me rappeler wala yu demee noonu.
Non, dëgg la.
Ñu ngi lay féliciter bu baax.
Am na lu xew.
Ah macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla mbër bi mi ngi doon wax avant ni nga ko doon jàppaleeg. Yëpp de bi mu la wooyee aussi tamit confirmé nga ko, yaa ngi en direct Gaston Production, ñu bàyyi.
Dëgg la, parce que ba passé wax naa ko, nee naa ko bon, xam na ñun commune bi, ñun sportif yi suñ nekk ay responsable ñu nekk si biir dëkk, dañ leen war a jàppale. Loolu moo tax man sportif de tout bord, que ça soit football, lamb, basket, tennis, équitation, képp kuy yeewoo Yaraax di yëngu si dara, su ma la mënee jàppale rek dinaa la jàppale ak lu tolloo sama doole. Mais Thiat, dama koy wax tout le temps, ñu bëri nag xamuñu ko, politique boolewuñu. Thiat ay amis d'enfance lañu.
Macha Allah.
Donc tey jii ku nekk yaa ngi si sa wàll, man maa ngi si politique bi, moom mu ngi si làmb bi. Donc du ñuy jàppalante rek. Ñun moom lu ñu leen war a mën a jàppale, lu ñu leen war a jàppale, ndax ñoom ñooy représenté drapeau dëkk bi. Comme lu ma koy defee at yeneen bëri rek, incha Allah. Combat bi moom suñu combat la, te dinaa jël ay bloc, incha Allah, jël ko, jënd ko, jox ko supporters yi. Ñu dem jàppale ji ko, mu représenté ji commune bi comme ni mu tàmm di ko defee.
Alhamdulilah. Bala ngaa tàggoo aussi tamit, lan ngay wax population Yaraax, lan ngay wax jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk sa ginnaaw aussi?
Waaw, xam na dañoo am benn phénomène bu bees Yaraax léegi, ñuy commencé am engouement si làmb.
Bokk ci làmb.
Xam na nawetaan day féewale ndax koñ bi ak koñ bii la. Mais làmb benn mbër day unir ñëppay ànd booloo jàppale benn mbër. Donc vraiment maa ngi woo waa Yaraax yëpp si discipline, si dal ak teey, comme ni ñu tàmm di ko defee, ñu préparé wu dimanche ñëpp, incha Allah, jàppale suñu mbër, gunge ko stade, mu indiwaat ñu ndam ñi, ñu feete ko, incha Allah, jël classe bi nag di waajal final bi, incha Allah.
Incha Allah rabbi, xam naa bu làmb ji passé dinañ fa jaar, dinañ fa ànd mën a yow, incha Allah rabbi.
Incha Allah, merci Modou Anta.
Jërëjëf, jërëjëf. Jaajëf, kooku mooy Mouhamed Ndiong, ñi ngi koy Daraame, ñi ngi koy béggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ne autorité lii lay jariñ. Waxuñu ku dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi, ku jàppale senesu dëkk bi la ñu wax. Te macha Allah, comme ni mu koy defalee ñoom Ama bu Yaraax, ni mu koy defee sax mbëru Yaraax yépp, macha Allah, ñu ngi ko ciy félicité bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee rek, bu fekkee ne match de football la, koñ bi ak koñ bee ñooy daje, mais le fait que Caatu Yaraax wala Wës Jàmbaar wala Loso wala Moussa Ndoye kuy dem, drapeau Yaraax ngay porté, nga gagné, nga match nul, nga am défaite, Yaraax la. Kon nag yaakaar naa boo mënee participer ci li ndaw ñi bëgg di leen jàppale. Mohamed Dramé, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Caat nag, quatre personnes laa la may nga tàggoo, quatre personnes.
Quatre personnes moom bëriwul.
Waaw.
Waaw, parce que man naree war ko xanaa man stade bi dañoo ma cee dugg quatre personnes xanaa.
Mais woote nga avant, yow woote nga cinq.
Waaw, fans club Thiatou Yaraax di leen wax ne gën leen waaj, parce que gis nga ba kalaaf bi commencé ba léegi ëpp na 6 mois.
Xam nga, ma abandonné liggéey bi, abandonné lépp, concentré wu ci calaf bi lépp. Drapeau dëkk bi, USB bi, drapeau Yaraax bi, man moo ko waral quoi. Vraiment boobu ba léegi xàddiwuma, ñu ngi dem, Yàlla mu ngi suturaal, gën leen jàpp. Mënaguñ dara, amaguñu dara. Bu kenn gis sa bopp, ñun gisuñu rëy, ñun ay Baay Faal lañ, barke alxuraan, duñu mën a gis rëy mukk. Dañuy wàccee suñu bopp saa su nekk rek, di leen wax ne ñun seeni frère lañu. Tant que incha Allah couronne roi des arènes bi amuñ ci yaqin rek, indi ko Yaraax rek, defaguñ fi dara. Boobu ba léegi day mel ni maa ngi soo tàmbali. Làmb ji di ñëw na mel ni sama premier combat arène. Di gërëm waa Dalifort, waa Maris, waa Darou Salaam, waa cité mairie, cité yëpp, cité yëpp ba cité Elisabeth. Xam nga, waa Touba Seras, di woo ñëpp, waa Bel-Air, di woo waa Kër Massar, Alaaji Paate, Yëmbal, di woo waa Yëmbal bu baax a baax ci làmb ji, Yëmbal yëpp, di woo waa Géejawaay, Parcelles, na ma ñëpp ñëw jàppale ci kalaaf bi, incha Allah rabi, ma matal ci kàttanu Yàlla affaire yi. Moo daan biteel bi, dernière bain bi, joxaat ma ko, incha Allah. Noonu la demee nag. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jaajëf.
Jërëjëf yow Thiat. Man bul ma kii, man kalaaf bi, man am naa ci ay xarit, man mbër yëpp samay xarit lañ. Incha Allah maa ngi waajal sama mbër mi, incha Allah sama mbër mi Modou Anta dina bëre yow daan la. Laajoon na la Iba Mar.
Modou Anta.
Sama turandoo bi.
Di ngemb Modou Anta.
Waaw, baax na, loolu lépp waxuma ko. Émission bi maa ngi koy may Fallou bu Caatu Yaraax, maa ngi koy may Dame Seck, suma ñaari gaay yooyu, maa ngi leen di bégge bu baax a baax. Dieng et frère Baara, ñu ngi lay bégge bu baax a baax. Serigne Ndour, ah, Maas bu vite fait, Maas bu Yaraax, émission bi tey yéen a ko moom, mbokk yi.
Transporteur, Père Mbaye Diop transporteur, ah, ak waa Zac Mbao, waa Rufizac, maa ngi leen di béggee bu baax. Sama frère yi nekk fële, ñoom Bàcc, ñoom Youssou, ñoom Grand Masek, ñoom Babacar Fall, gars yëpp, waa Mar, waa Maghrib bi, ñoom Djiby Ndiaye, ñoom Jibson, Mamar, président Mamar, président Pape Diouf, gars yëpp bégg naa leen, bàyyiwuma kenn. Ah, Yaraax zone 7 A, zone 7, bégg naa ñëpp, waaw.
Dimanche.
Jaajëf.
Incha Allah.
Ok, ñoo far, merci.
Jërëjëf.